Si moom quoi, te chaque jour day da koy gën a confirmer, di ko gën a leeral. Ñaan Yàlla nag ba ñu fa wax lu ñu ñit ñu baax ñi di xeebe, c'est très important sama ñaan boobu. Alors xam nga Guy Marius dafa nekk nit koo xam ni boo seetee, mos naa la ko fi wax, xam naa la nga dul bàyyi xel. Ma nit la koo xamante ni day osé. Waaw, Guy Marius moom ndeysaan, nga wax naa la fi ne la Guy Marius bu gëmoon boppam ak li mu xeexal Sénégal ak li mu daj pour Sénégal, su gëmoon boppam, maanaam su gëmoon boppam ba ñu fi nekk di xool ay ful ak di xool fan la peuple bi toll ak di osé di tester ndax tendance bi di xool, fekk moom genre boobu la, ñemewul assumer ay responsabilité. Moom noonu la mel. Moo tax mu lonkoon ko Sonko, day jouer.
Ah ouais.
Si Guy Marius day jouer. Guy Marius man xool naa ko, li ma loolu wax naa la ko fi la fa passé.
Waaw.
Ma ne la du nit kuy osé, maanaam Guy Marius du jël position ci loo xamante ni maanaam ñemewul défier askan. Quand le peuple se trompe, Guy Marius n'ose pas leur dire que vous vous trompez. Moom chaque fois day xool fi peuple bi féete, mu féete fa. Léegi nag fi mu toll nii, dañoo toll foo xamante ni yii bi daa leer, carte yi moo leer léegi. Maanaam Sénégal ñëpp, loo waye di waye di, loo gàtt gàtt xel, loo waye di, loo manqué manqué, xam nga ni fi mu ne Pastef moom xamuñu dara. Ah, loolu biti la fanaan. Xam nañu Ousmane Sonko mënul, xam nañu Diomaye moom matul président, loolu ñëpp xam nañ ko. C'est-à-dire léegi leer na carte. Ñun li leen doon wax, ñun wax leen ko ci début ba, gis ñuy doxale, ñu jàdd gauche, ñu leen jàdd ngeen gauche, fi ngeen ko teg baaxul. Après ñu gis ndekete ñoom ñàkkuñu ko, bëgguñu ko teg foofu, dañ ko mënta teg feneen. Est-ce que dégg nga la ñu teeloon koo wax ne leen comme mënu leen, dem leen jëli ñi mën, ngeen jiital leen, wala boog ngeen nekk ñu nekk seen ginnaaw di leen pousse, ngeen ànd. Ñu bañ, rempli de haine, ñu dem ba fàtte sax Sénégal, nekk ci haine boobu ba tax ñu dem ba mujj gi Sénégal mujj fii nii. Ñun teel nañ leen ko interpeller, teel nañ leen ko wax, teel ko wax askan wi. Ñoon ay da ngeen teel a génn nag, da ngeen bañ waa jeeg, da ngeen contre Sonko, da ngaa bëgg Diomaye ak da ngaa fan keeg, da ngaa contre keeg, kee moo la jox xaalis ak kee. Fekk ñun lii lañ gisoon Sénégal, ndax ñun démb dañu doon xeexal Sénégal, dañoo gëm xeexal Sénégal bien avant Pastef di ñëw. Ñu xeex Macky Sall bien avant Macky Sall di ñëw, ñu xeex ak Abdoulaye Wade. Donc kon ñun Sénégal, li ñu bëgg ci Sénégal, ñun xam nañ ko. Ñun du ful moo ñuy diriger. Moo tax principe dafa baax.
D'accord.
Ji mi yaa ma ji lan la moom, c'est panafricain la. Loolu la doon ñoddi boobu, panafricain la doon ñoddi.
Kon yow da nga jàpp ni li muy wax ni yëpp gëmu ko.
Non, day jouer actuellement. Soo xoolee, su fekkee mën nga bàyyi xel bu baax a baax a baax, soo xoolee di nga gis ni léegi même internet bi, tendance bi léegi dafa commencé changer. Affaire dafa commencé kii, tendance dafa lourd. Da ngay gis ni léegi affaire dafa commencé dañ. Pastef pression bi, non, parce que Pastef moo au fait nit ñi ñoo commencé découvrir au fait vrai visage du Pastef. Sénégalais ñoo commencé xam ni lii li ñi ñoom Karim yi ak ñoom ay ñoom Badara Gadiaga yi, ay ñoom ñii yi ñuy wax nii dëgg la.
Mais jàppoon ni tamit ñoom, comme liñ daan wax ni Pastef ñoom ñooy doon opposant wu Pastef. Maanaam bu ñu gisee loo xamante ne xëy na jàpp nañ ni lii kat du warul.
Non. Non.
War nañ koo mën a dénoncer.
Li ñàkk a war.
Waaw.
Li ñàkk a war mooy Guy Marius Sagna mi ba mu nangoo, Guy Marius dafa day jouer, ba mu nangoo nekk député pour nekk bi député parlement CEDEAO boobu la wàcc concept am di.
Ah ouais.
Panafricain, xam nga ni CEDEAO moom mooy kii, mooy Sonko taxawul fii, ñoom taxawuñu fii di ŋàññi CEDEAO. Naan CEDEAO nekk un syndicat des présidents marionnettes de la France. Waxuñu CEDEAO ñooy comploter. CEDEAO nga xam ni président africain bu dee CEDEAO moo la rey. Tous les révolutionnaires, va voir Sankara, va voir, va voir, va voir. Ku mus a tudd français, ku mus a créé, ku bëgg teg sa monnaie bopp rek, France moo lay comploter jaar ci président CEDEAO yi pour wàcce la. Loolu dafa yàgg di. Moom loolu xam na ko, xeex na ko ba tey. Bi ñuy opposé, ñoom dañoo àndoon ak CEDEAO. Yow gëmoo principe bu CEDEAO, gëmoo CEDEAO, ñu yàpp la, jox la, def la, comment dirais-je, un représentant député de CEDEAO, nga dem CEDEAO taxaw fa naan lan ngay représenté fa, loo fay wax?
Mais tamit est-ce que tamit du doon benn moyen dem ci instance yooyu noonu pour que yow li ngay xeex tamit nga gën ko fësal quand même?
Léegi loolu laa lay expliquer.
Est-ce que nekkul tamit?
Gis nga loolu c'est un jeu boo xam ne dañ ciy tromper Sénégalais yi. Ils le disent souvent, ay non, yow activiste nga, xeex nga, léegi da nga war a dem fa ngay xeexee, nga taxaw fa, nga représenté, nga dem fekk fa plus de, yow nga dem foo xam ne nga fa fekk plus de ay 100 et quelques députés, kenn àndu ci ak yow principe, ñu lay taay ko loo xam ne base ba, fondement ba, base ba baaxul, du say principe yow. Waaw, nag ngay duggee ci oto bu jëm foo jëmul yow? Noo ciy duggee naan damay dem, oto baa nga jëm Touba, yow yaa nga jëm Ndar, nga ne da ngay dugg ci oto bi jëm Ndar, bi jëm Touba pour dem Ndar. Yow kay bu ñu la yóbbee Touba, yaa ko def. C'est-à-dire kon da ngay dem ba Ndar ba Touba, jëlaat oto dem Ndar. Léegi tardement boobu pour la chauffeur bu jëmul, waxu la day dem Ndar, apprenti bi waxu la Ndar, joxe woo paasu Ndar, ña fa nekk Touba lañ jëm. C'est-à-dire moom laa en réalité loolu lañ koy wax pour au fait.
Pour détourner cerveau Sénégalais yi, leen gëm non, il faut nga dem sa bopp ngay jaay rek. Mooy li Sonko def Sénégalais yi bi mu nekkee ci parlement bi. Il était le seul nekk fa. Lan la doon def? Boppam la doon jaay rek. Kii bu nekkee ci député parlement CEDEAO, boppam lay jaay rek. Amul lenn lu mën a apporter ci parlement CEDEAO, parce que idéologie CEDEAO àndul la panafricain.
Mais qu'est-ce qui a changé ba tey jii gii gëmatoo taxawaay?
Non, wax naa la ko. Benn bokk na si lu tax muy nekk député CEDEAO. Gëmuñu CEDEAO, gëmul CEDEAO, mënu ko xeex ba pare. Kii dama la wax ay souveraineté. Souveraineté.
Mais mi ngi ci loolu ba tey quand même.
Ajara, kii nu mu nekkee ci loolu? Kii nan la nekkee ci souveraineté?
Ak ci kanamu peuple bi, comme li nga wax sànq. Tey jii fi peuple bi ànd fa lay ànd.
Ajara, foog ñu dégloonte, ma expliquer benn affaire nga comprendre ko quoi. Man dama la gis nga, man bi ñuy créer France Dégage, maa ngi toog. Dama bëgg nga xam bu baax li may expliquer.
Bi ñuy créer.
France Dégage bi ñu koy sos, maa ngi toog. Maa ngi toog nii. Man, Fatima Mbeng, Ben Taleb Sow, Adja Samir Seck, maa ngi koy ziar, ma nga léegi States la, xam nga France, xam fu mu ne, mi ngi Europe. Ñoo mais dama la wax ñoo xam dañoo yàgg xeexal Sénégal quoi. Bi ñuy créé loolu, maa ngi toog centre de bopp. Guy Marius du ma weddi, ci télé laa koy wax. Kon man li wax dama koo xam. Man mag Guy Marius dañ daan toog comme maayo ni ñuy toogee, am nañ xeex bu ne. Dañu créé woon benn collectif temps yi, gis nga benn collectif boo xam ne c'était pour bavure policière yi lañ doon xeex. Barki démb rek maa ngi dégg benn boy bu police yëmbal dóor ba mu dee. Ñu ngi koy dégg ñu koy wax. Man ñu ci def vidéo. Ana Guy Marius si loolu? Ana collectif yooyu, collectif yi doon xeex bavure policière? Dañ doon xeex pour souveraineté monétaire. Dañ doon xam nga Guy Marius fan la njëkk a commencé wàcce wàcce wàcce, mooy bi mu taxawee moom baat pour te dire que ni en fait Guy Marius ni ko doy waar la.
Ah ouais?
Si te day jouer quoi, ay kartam la yor di jouer.
Mais lan mooy bëgg-bëgg bi, lan mooy finalité bi?
Waaw, finalité bi peut-être c'est, xam nga nit ñi ñaar mooy am li Sankara doon wax rek: soit nga décider takk sa biir ñëpp am ndox, wala nga topp sa bakkan jëndee ko li ñëpp war a naanee ndox, nga jëndee ko pot, nga jëlee ko jëndee ko pot vin, xàppi ci xabtalu taaru ci rafet, dawal say 4x4 dundu luxe, nax nit ñi, dox seen moyen. Loolu la rek. Àdduna des choix la rek. Ñii dañoo choix pour servir le peuple, ñii dañoo def choix pour se servir du peuple. Après nag yaanaa nag ñoo xam dañuy sangoo bukki deru bukki, ay bëy, ay bukki yu sangoo deru bëy lañu. Mais après ngay comprendre en réalité, mais ñoom loolu moo leen weer. Parce que arrivé au pouvoir dafa am loo xam dafa feeñ. Ñoom bu ñu commencé jàddu yoon, ñu njëkk a jóg fi mu mettee taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen lii du dëgg. Ñëpp taxaw di leen clash, di leen saaga, ñu leen ni 72 heures, 48 heures. Man maa ngi nii, man dañ ma un an 6 mois, maa ngi nii ba tey. Est-ce que comprendre nga? Parce que ca la ma nekkoon, principe yooyu ñoom ñooy ñëw diñ fekk si ñun. Mais ñun waxoon nañ ko bu yàgg. Li muy wax nii, gis naa gars yi am na ñoo xam ne ñu koy partagé noonu ji. Ñu loolu léegi ñi ko waxoon bu yàgg nag.
Mais gars yi weddi nañ ko quand même.
Non, moom laa la expliqué.
Waaw.
Li ñi ko waxoon bu yàgg nag, ñi waxoon ni mais naka lañ mën a toogee El Malick Ndiaye taxaw ne day jënd ay oto ba pare, muy premier sortem ne moom du dugg ci parlement boobu, du nekk ay député yoo xam dañuy jël ay taxi wala ay Jakarta. Après mu def sortie boobu, bu dee parti politique la, dinañ concerté wu, dinañ waxtaan ci ñoo xam ne principe yi ñu doon woote avant. Mais deuxième sortie bi dafa gën a forcer affaire bi. Donc ko mooy lu ñu waxtaanee la ba pare. Te ji était conscient de ça. Lan la doon xaar? Ok, dafa nekk dafa groupe parlementaire, fonds politique groupe président groupe parlementaire yi nag. Mais loolu fan lay dugg ci réew moo xam dafa nekk ruine lañ di ko wax. Mais Ousmane Sonko bi muy jël fii, bi muy Ousmane Sonko bi muy taxaw di jël ay avion présidentiel bi, di ko jël di ko yóbbu Mauritanie, nga xam ni avion pour mu jóg rek stationnement yi rek ay 50 millions, kérosène beeg yooyu noonu. Boobu fu Guy Marius nekkoon. Waaw, xoola Guy Marius Sagna dañ koo daax, xam nga daax, dañ koo affecté. Biñ ko affecté boobu Diouf Sarr, boobu régime bi fi nekkoon, Macky Sall moo fi nekkoon. Ñu affecté Guy Marius Sagna Kédougou, mooy gars yi dañuy xeexee gars yi rek, boobu nekkee ci pouvoir bi am kuy ko jël ko affecté ko et tout comme yooyu noonu. Ñëpp jug ñaxtul ko, naqarlu ko. Barthélémy Dias mii tey jël ko foofu déjà sax dafa wàcc yoonam, foofu la commencé wàcc principe, foofu la ko njëkk waxee raay gars yi lu ne yàq nañ ma ko. Mooy déjà Barth bi mu ko jëlee, non, Barth bi mu ko jëlee après dafa chargé woon, moom dafa ñëw ma ne moom déjà waru woon accepté sax liggéey ci mairie Dakar, parce que mairie Dakar bis bu fekkee Guy Marius li muy woote dëgg la, bu mairie Dakar bu maanaam bu Barth mairie Dakar amee problème ak ambulant yi, kuy faral kuy xeexal ambulant yi, bu ñëwee ci Barth, bu ñëwee ci moom, nu mu leen def? Foofu la commencé wàcc principe lim foofu noonu. Ci am na ay kii yoo xam ne ci échange, affaire échange la woon foofu noonu, te moom France Dégage da doon xeex. Ñaata yoon la échange dégage da doon wax? Guy Marius dox nañ ay démarches échange dégage. Après gisoo ko moom démarche yi noonu def foofu. Benn li xew ci Barthélémy Dias, Barthélémy Dias da ko taxawu jël ko. Bi ko Barthélémy Dias jëlee, mu nekk foofu, Barthélémy Dias taxawu ko, fekk mu ne du dem.
Barthélémy Dias jàppale ko, jël ko, taxawu ko, ànd ak moom, jox ko salaire, jox ko liggéey pour mu mën a yeggali xeexam, taxawu ko ci lépp. Ñëpp gis Sénégal ni ko Barthélémy Dias taxawoo. Ousmane Sonko, Pastef jàpp Barthélémy Dias, élu démocratiquement par le peuple, par suffrage direct ci mairie Dakar. Ousmane Sonko fexe ba yàq loolu par haine.
Mais lu ci Ousmane Sonko moom?
Mais yow, lan moo jëlee Barthélémy Dias ci mairie bi pour yow? Parenthèse la rek de, bul taxaw foofu, ma yeggali ci Guy Marius Sagna. Barthélémy Dias du débat bi, ci Guy Marius lañ nekk. Biñ ko xeexee, police dem dugg ci mairie Dakar, dajji buntu yi, fekk Barthélémy Dias di conférence de presse, ñu ne ko doo fi conférence de presse. Te boobu mi ngi nekk maire de, mi ngi nekk maire ba tey. Fekk ay mandataire yoo xam ne mandataire yu mairie Dakar lañ nekk ci mairie bi di def seen conférence de presse, police ne leen doo leen ko fi defee. Dajji buntu yi. Loolu Guy Marius Sagna anamu? Est-ce que mos nga ko dégg mu yëy yàbbi ci? Bi ñuy révoqué maire Barthélémy Dias, xoola bi ñu koy révoqué di ko di foqati maire bi ci loxoom. Ajar yaa ngi muy dégg. Boobu ana Guy Marius Sagna? Ci koo xam da nga ne injustice ngay xeex ak li ñu ànd yëpp xeex ko. Waxuma la dara sax Ajara, yow maag yow rek journaliste nga, man activiste la. Ci li ñu xamante, waxuma la affaire journaliste, parce que déjà man activiste laa boo xam ni ñun dañoo gëm ni li ñu doon dund ñun, képp kuy sénégalais ku am problème dañoo war a taxaw ak foo mën a far. Parce que suñu devoir la, ñun faruñu fenn. Ñun ki ñu gëm mooy injustice dañuy xeex. Injustice bi daal Barthélémy Dias, yow koo xam ni waxuma la dara, même bu dara da ngeen séq teraanga, mu taxawu la bi nga nekkee ci problème, ñu jàpp ko, toroxal ko, ah, lever immunité parlementaire, toroxal ko, nangu mairie bi, toroxal ko ci Mais est-ce que non garaawul, mënoon na noppi, mënoon na, maanaam mën na bañ a def dara.
Yow daf ko seetaan fayul.
Mais est-ce que dégg nga benn yoon Guy Marius Sagna yiy yàbbi ci dugal Barthélémy Dias? Benn yoon rek. Bu baat tooñee sax nee ko yaa tooñ. Xanaa sax ñu ne xanaa àtte nga sax, yaa ngi Sénégal nga mel ni néew. Lu tax loolu? Xoolal li fi xew ak fi Barth jaar ak moom yëpp, ku ragalul Guy Marius Sagna doo nit. Xoolal Barth fi mu jaar, dafa taxawu Guy Marius Sagna la. Te Barthélémy Dias nag moom loolu moo ko tareel, taxaw waaj rek la fi nekk, moom dafa mën sonn ci yëfi jàmbur, noonu la mel. Est-ce que comprendre nga expliqué? Léegi loolu noonu, xoola, kenn amul benn doomu Sénégal bu xel tegul bët ni bi Guy Marius Sagna amee problème ni ko Barthélémy Dias épaulé et tant d'autres, mooy comme li mu defal Sonko. Est-ce que dégg nga Guy Marius Sagna yii si yàbbi? Waxu ci dara. Barki démb Ziguinchor dama lay gis ñuy fecc naan Ziguinchor am na urgent.
Am na.
Urgent, Ziguinchor am na urgent, Ziguinchor, barki Rasulullah, damaa jommi. C'est-à-dire dama la bëgg xamal quoi en réalité, xoola, te loolu mooy li nga xamante ni ñun dañ ko doon xeex, maanaam Auchan dégage dañ doon wax, France dégage, di wax waxu souveraineté monétaire, di wax waxu maanaam doomi réew mooy defar réew, di wax bu ñu jëlee ay marché di ko jox ay ASER, ay ngay dégg ay espagnol ak ngay dégg, c'est-à-dire boobu ana Guy Marius Sagna?
Ñëw ñu yaatal ko, aha.
Ana Guy Marius Sagna?
Kon yow cela veut dire que moom tey jii bu taxawee def benn bilan par rapport ak liggéey.
Non. Bilan bi dara
ba pare waxaale ci ay mbir.
Dama la bëgg wax ne du bilan. Teg Xel la.
Lan la?
Gis na ni commentaire yi bu dee 175 yi léegi favori Pastef. Gis na ni peuple, loolu laa la wax, loolu dégg li may expliqué. Gis na ni peuple bi ñu ngi wan ginnaaw, ñu ngi commencé comprendre le vrai visage de Ousmane Sonko. Kenn mënul téye Ousmane Sonko ak vaara bi mar day taali clignoté gauche, jàdd droite, mu kii mu naan mu jàddit bi mujjee nekk mu jàdd bi. Comprendre nga expliqué? Léegi nag loolu mu jàdd boobu nga xam ne kenn mënul téye loolu, c'est-à-dire affaire bi moo fàng. Xam nga ku sa koddaay jotul ngay boote gamb, li olof di wax, ku sa koddaay jotul ngay boote gamb, moo dal waa Pastef. Léegi nag amul kenn ku mën a défendre loolu. Léegi fi mu ne nag instant yi nii ils sont obligés de sortir parce que affaire dafa fàng daaj ba mu ëpp.
Mais lan moo fàng tey jii? Lan nga mën a wax ne lii moo fàng ni comme li ngay wax naan Pastef mënul doxaluñu?
Ok.
Lan exemple en fait?
Keroog tooguma fii, Guy Marius Sagna ban baat la tëjee kii? Liir nga ko: juboo, juban, juboo, jubaloo, jubantiwoo, juboo, jubaloo, juboo, jubantiwoo. Waxuma la ko fii loolu waxuma la ko fii wala déggoo ko?
Si, je me rappelle.
Liir nga comme kii.
Naa ko.
Dañuy waxtaan rek.
Liir naa ko kay.
Est-ce que xool nga baax la expliqué? Dañ lañ commencé ñun bi ñu commencé gis leerul en tant que activiste, dañ ne fàttali Sénégalais yi. Tooguma fii ne la mais ana Al Amin Dramé, tooguma fi ne la ana papa Père Alla Kane, tooguma fi wax la ko.
Waaw.
Vendredi passé.
Vendredi passé.
Ne la mais ñii ana ñu li xew Sénégal ñi lan la? Li jiitu d'abord ci Pastef, xola, mooy li ëpp solo ci réew mooy xola li nga xam ne mooy sookul, mooy maanaam tey réew bu fekkee am na ay tànk, loolu moo ko téye, mooy justice. Va voir comment est la justice sénégalaise. Te dara warlu ko parce que seen bànneexu bakken, seen bañ a libérer justice bi rek. Xoolal fi ñu toll ci ñoo xam ne injustice moo leen jox pouvoir, ay nit yoo xam ne dañ leen fekk ci kaso bi, peuple bi ci kaso bi lañ leen génne yóbbu leen ci palais bi, ñuy jàpp nit ñi di tëj, Jàpp ñi ci ay mots yu ay affaires yu ñàkk fayda. Xoolal Moussa Diakhaté, xoolal Abdou Nguer, xoolal xeex yi ñuy xeex ay Lat Diop. Ça yooyu laa lay wax quoi, te loolu.
Tey jii am na ci yoo xamante ni justice bi nekk na à leur faveur quand même. Ñoo xamante ni ci kujje gi lañ wala ñoo xamante ni farewuñu ak ñoom.
Non, man.
Ñu jox leen dëgg.
Wax man xam la, non, da fekk ñu yëg ca kaw ca Cour suprême, te wax naa la fii ne la attention de, dama ne la ñoom, Cour suprême, ñoom ils ont compris que ni ñoom, xoola, ñoom instant yi ñoom rek ñoo mën a sauver Sénégal.
Dinañ ci ñëwaat, dama bëgg ñu desandi ci Guy Marius Sagna.
Non, Guy Marius, dama la wax, xam nga yaa dugg fa, dama la expliquer rek en réalité Sénégal pour wax leen ne man Guy Marius Li ma comprendre ci moom.
par rapport ak li mu wax.
Moom loolu la, day xool commentaire yi, day déglu Sénégalais yi, nekkul nit kuy demee ay principe, day xool fu baax rek mu taf ko fa. Moom noonu lay def, day xool peuple bi. Ñëpp amul sañ-sañu dëggal boppam, mais dama ni li mu daj ci Sénégal, Guy Marius Sagna, li mu daj ci Sénégal. Xam naa Guy Marius Sagna quoi, xeexal na Sénégal, nañu waxante dëgg, daj na fi lu ne. Ñaari muus bu ñuy xeex sax, Guy Marius Sagna dem taxaw leen.
Bien sûr.
Xalangu ci mbedd bi. Ñaata enseignant, ñaata dimanche, non, ñaata travailleur lañ licencié? Ñaata lañ wax? Du 3000 et quelque. Yow dégg nga mbay ji mi ñang ci yéeyaa bi.
May gi.
Dañuy waxtaan rek, dégg nga ko mu yéey ci yàbbi moom mi. Guy Marius Sagna xeex na ba xeexal, voilà, xeex na jamonoy Macky Sall, xeex na ba xeexal ASP yi. Bu muy xeexal ASP yi, maa ngi koy fàttaliku, xoolal bi police ñëw dafa tëdd ci tali bi. Ñaata enseignant, ñaata kii travailleur lañ licencié? Ñaata travailleur lañ licencié?
Plus de 3000.
3000. Dégg nga si Guy Marius Sagna? Ana Fra boobu fu mu nekkoon moom? Wala daa am dafa réeroon, wala dafa am yeneen activité yu mu nekkoon, wala dégg yëgu ko, yëgul loolu, yëgul ni Sénégal fi ne toog nañ plus de 3000 et quelques, xëy ñu gont, ay nit yu am seen ay ñoo xam ne ay CDI lañ amoon, ñu daax leen. Waxuñu ko ci port, waxuñu ko feneen ak feneen ak feneen ak feneen, déggoo ko.
Ay BD yu ni mel.
Waaw, wala Guy Marius Sagna nekk foon, wala kii du Guy Marius Sagna bi nekkoon FRAPP. C'est que loolu laa lay expliquer. En réalité, Guy Marius Sagna waroon na am kersa, na am suñu kersa. Dafa waroon am kersa sax taxaw naan day am lu muy critiquer. Xam nga lu tax? Parce que train bi rëcc na ko, li Thomas Sankara waxoon mais la révolution, mu ne train la rek, mu ne bu la rëccee rëcc na la, affaire bi rëcc na ko. Xam nga lu tax? Li tax mu leen di rëcc mooy dañuy jouer, bëgguñu dara rëcc leen. Loolu moo dal Pape Alé Niang, moo dal Pape Alé Niang. Xam nañ ne actuellement ñii fi ñaaw nañ, ñii fàng nañ daaj, dara desatu ca. Léegi nag ils sont obligés ñu jëm a langaamu duut fu ñu langaamu, parce que ay nit yu calculé lañ.
Tout à l'heure Karim, xam nga sànq yaa ngi wax naan fii ñu waroon a jaar jaaruñu fa, mënuñu def lii. Man la nga jox ma exemple.
Mais
par rapport ak lan la ñu mënul ci yan mbir.
Pourtant dama ne la li ma la njëkk a dama ne la justice. Yaa ma déggul de, dama ne la justice mooy socle bi, mooy first. Après mu ñëw wax la licenciement yi. Arrestation yi abusive, mu ñëw ci licenciement yi. Pourtant ci loolu laa nekk de. Ma wax la ne la parlement bi foofu noonu ba bi El Malick Ndiaye génnee di wax ne day dëggal ay oto. Fu Guy Marius Sagna nekkoon?
Mais wax na si.
Mais kañ la si wax? Ba loolu jàllee léegi, luy lan mooy rôle koo xam da nga war a lancer d'alerte, koo xam da nga war a aviser, koo xam tu es un sentinelle nga kon nekk ko woon.
Ah, pour yow waxam ji amul sens.
Amul njariñ. Jaam bàyyi wa jaan way jàll yi dem nga topp ca watat way dóor la pour dëggal boppam. Mooy li muy def à chaque fois rek, mooy li Sonko doon def bi mu nekkee ci parlement bi, mooy wane sama bopp, mooy la muy def CEDEAO, parlement CEDEAO mënu faa def dara. Oto bu jëm Touba la, chauffeur bu Touba la jëm, paasu Touba lañ fa joxe, destination bi Touba la, mu ne Ndar la jëm, toog ci oto bi tànkal waa oto bi, ñu yëg ni kii ngi fi rek, ñu ngi nii Ndar la jëm, dugg suñu oto toog, ñu sonal. C'est dégg nga wax lu est-ce que loolu lay def nii rek, mooy li ñuy def à chaque fois, mooy comment bara ni ñuy baratiner, ni ñuy naxee peuple sénégalais bi à chaque fois. Nekk nit koo xam da ngay nekk si biir jib, tu montres le héros si biir nit yoo xamante ni yow xam nga ni ñi nekkuñ fi nga nekk ni mënoo fi def dara. Man wax naa ko fi ne leen man damay sant Yàlla, su ma nekkoon député Assemblée nationale, wax naa ko fii ne la damay démissionner. Su ma nekkee ci parlement boo xam ne xam naa ne amu fa majorité, su ma dugal proposition la kenn du ko voté, su ma waxee ñu ne dañuy yokk salaire, dañuy yokk salaire kii, su ma li ma doon kaas ay salaire, su ma gisee ñu ne dañuy jënd ay oto, su ma gisee Sénégal yi di dund loo xam maa ngi lekk seen salaire te matewu ma ko, mënu ma sax dugal benn proposition la bu ñu accepté, damay démissionner. Du ma nekk di lekk salaire u Sénégalais yi. Loolu mooy dëgg. Faut pas bul nax Sénégalais yi. Premier jour bi Diomaye taxawee di waat, ma gis ci moom tricherie yi, gis ni kii nii li muy wax ni du dëgg, ma gis taxawaay bi ñu doon woote ak ñoom li ñu doon woote, ma gis ci moom, ci laa taxaw ne gisuma changement ci saa si.
Rupture amul.
Amul calcul, dañuy calculer te Yàlla bëggul kuy calculer, booy calculer mu lay juy. Ñii dañuy calculer, calcul yooyu moo leen sonal.
D'accord. Alors pour le cas de Guy, pour ñu jeexalee ci situation, parce que gis nañ ni ci nga xamante ni génn nañ ci lu bëri baax, surtout nag ñi nga xamante peut-être ay responsable Pastef lañ wala ay mbokku député wax nañ.